When they are dehydrated, obviously, it can affect the fetus. At that time is a small fetus. And many times, if it force themselves to do it, also they have those kind of symptoms, those kind of problem, health problem, while this fetus is growing, then sometimes even they come to abortion, sometimes they come to miscarriages because the womb cannot hold when baby is not satisfied with what the baby get through the blood. So we advise those patients definitely by having those kind of condition, they should not fast.
They should not fast. Okay, we'll come back to you, doctor. Mbokk yi, ñu dal di ñëw si Oustaz Omar Mbow mi nga xam ne mu ngi bàyyeekoo ci Suncu Alaaji. Oustaz, tey dégg nga suñ waxtaan bi, mooy jigéeni ëmb yi ak weeri koor. Lan la si Islam santaane?
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahabatihi tahirin ajmain. Aji Mama Jeey, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ngeen ñu ooyatee pour ñu waxtaanee ko, muy jigéeni biir ak weeru koor, dafa am solo. Ndax Islam ci boppam, buñ ko seetee, dafa nekk diine boo xam ne diine yombal la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne: "Yassiru wala tuassiru", yombal leen waaye bu leen jafeñal. Su fekkee dañ la yombalal nag, jafel luñ la, yow ci sa bopp nga bëgg a jafelal sa bopp, comme loo ci góobee, li Olof di wax, loo ci góobee gar ko. Islam ci boppam, li mu gisee jigéen ñi wérul ci jamono weeru koor, dafay wax ne toujours daal nit ki su gisee ne moom dafa ëmb, te moom ragal na ne lim ëmb daal su ooree mun naa am loraange, wala moom ci boppam mun naa am loraange, wala ñoom ñaar ñëpp mun nañu am loraange, Islam daf la wax ne la bul oor. Yow mun ngaa bàyyi oor. Su ko defee soo oorut, su oor bi jeexee, ñeneen borom xam-xam yu bari wax nañ ne sax yow da nga war a natt rek, waaye warloo fay sax weeru koor. Am na ñoo xam ne loolu lañ wax, waaye ñi gën a bari ci borom xam-xam yi nag wax nañ ne na fexe ba bu loolu génnee, maanaam ngant loolu su génnee, su weeru koor bi dee, mu dal di fay bés yooyu, comme masab Imam Malik, comme ñun fi ñu dëkkee ci West Afrique, ñoom ñu ngi tënku ci Imam Malik. Moom li mu bëgg mooy bu boobaa moom na jël li nga xam ne moom la fan yu mu bàyyi woon ci bi mu biiree, su ko defee mu fay fan yooyu gannaaw boo xam ne weeru koor bi dee na. Waaye almuhim daal, Alquran daf ñu waxoon ne bu leen jël seen bopp di ko alak, maanaam bu leen dugal seen bopp ci loo xam ne da ngeen ci alko. Loolu mooy lan? Yàlla ngi la jox biir. Nit la koo xam ne mu ngi ci sa biir biir bi. Dafa nit pour mu lekk, dafa am pour mu naan, comme yow ni nga lekkee ak li nga naan. Te yow ci li nga lekk ak ci li nga naan, ci loolu lay naan. Kon Islam bu demee bu wax la ne la bu weeru koor ñëwee nga tombeeg ne yow yaa ngi biir, te bu óor na ne boo ooree di nga sonn wala ki ci biir bi dina sonn, Islam daf la jox lu ñuy wax ruxsa, mooy daf la may na la yow bul oor. Waaw, léegi nag su fekkee daf la may bul oor, yow nga ne bàyyi foos man damaa oor. Kon su boobaa bon loo si jëlee yaa ko teg sa bopp. Kon bu boobaa du dagan sax ci Islam, dañoo wax ne du dagan, ndax dafa nekk loo xam ne ni Yàllaa la ko jox, Yàlla nag lum la mayet rek jëlal.
Waa, xam nga oustaz, ñeneen li leen dee tax a forcé sax ñu oor sax, foog naa fay bi lañ si dee bañ daal.
Waaw, fay bi tam, waaye xam nga fay bi moom gannaaw mbir la moo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko waaj, benn waay daf ko mosoon laaj na ko: "Waaw, man de suma yaay dafa faatu, te dafa amoon bori weeru koor. Ndax dinañ ko ko fayal?" Mu ne ko: "Ndax su fekkoon ne bi mu faatoo dafa amel keneen bor, ndax du ngeen ko fay?" Mu ne ko: "Ah kay, dinañ ko fay." Mu ne bor Yàlla moo gën a eey pour fay ko. Waaye ci biir loolu da aji mama, da ngaa gis ne ñàkk a oor, am sa wér-gu-yaram, sa doom ji am wér-gu-yaram, mu am xel bi mu war a am, ba wasin jot nga wasin ko ci jàmm ak salaam, moo gën nga oor ñàkk deret, ñàkk ndox, ñàkk lu bari bari ci sa yaram bi, ba bés bi nga xam ne yaa ngi ko war a indi ci àdduna, bés boobu mën na am moom mu uy ji boromam, wala mën na am yaay ji uy ji boromam, te dara waralu ko lu mooy da nga def lu ñu la santoon ci biir weeru koor. Kon pour fay weeru koor bi, fay weeru koor sax lu mu bari bari comme weer bi yëpp, Islam bu weer xasee dee, waxul la ne ni weer bi taxawee woon nga koo fayee, comme bu set da nga war oor ba weer dee, déedéet. Su la neexee nga jël weer bu njëkk bi, gannaaw bu weer koor bi dee, nga jox oor fa ñaari fan, noppaleku ba beneen weer, nga oor juróomi fan, noppaleku beneen weer. Bu yàggee rek balaa weeru koor di la suwaatee déwén, di nga jeexal.
Nga jeexal.
Waaw, su ko defee kon ragal daal ne nit ñaa ngee lekk, maa ngee oor, loolu moo tax daal mu ñu ma forcé kii. Forcé gu mun nga see jëlee loo xam ne Islam sant la ko, ndax Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko aaye. Waaw, daf ñu aaye ñu forcé.
Ok, oustaz, dinañ ñëwaat si yow. Mbokk yi, ba tey rek ñu fàttali leen ni seen programme yi ndogu bi ngeen di seetaan, yéen nag Mama Jeey la tey. Comme nu ma leen ko waxee rek, ñi nga xam ne ñoom ñoo yanjal taabul bi tey, ñoom ñooy Dembo Spring Roll. Ñoom nag, ñoom ñoo ñu dee joxal ndogu, isil ñu ndogu bi fii nii. Su ko defee rek ñu invite ñaari nit ñu ndogu ak ñoom. Comme dégg ngeen waxkat yu njëkk yi waxoon fii nii ne soo dundalee nit si weeru koor rek, soo ko ndogu la rek, oustaz a ngi fi toog, foog naa loolu tiyaabo bu mag la. Foog naa tiyaabo bi nii GRTS ren, xam naa sax ñoom xam nañ lan mooy njëriñ bi, waaye dinañ gën a am lifin bi daal. Ba tey rek ñu delluwaat si suñ gan bu mag bii nii. Let's come back to our Special guest here, Dr. Azadeh. We were talking about pregnancy and fasting, and you have spoke about the health implications of pregnant women, you know, in fasting.
As a continuation, so we said the pregnancy, we divide it in three different phases. The second phase is middle of the pregnancy. It's like between 4 months to about 8 months. Usually those kind of the symptoms we were discussing about during the first 3 months, they gradually they improve and some of them even disappeared.
Okay.
So if then somebody comes like 6 months pregnant, 7 months pregnant, after she gone through all that and she's feeling better, then we said obviously when we check everything, the blood pressure and the lab test and everything else, we check the baby, how healthy is the baby, and what about the growth of the baby. If we are sure that this patient is healthy, and then this is the time we allow them eventually to fast, but under the restrictions. So if someone is like in 7 months pregnant, would like to fast, they said, okay, you can fast twice a week. Fast on Monday, and then give the chance for the next few days to recover, and then eventually fast on Friday. So if you negotiate with the patient, as they are healthy and they don't have any other health problem, then those patients can actually fast. But they should not fast the whole week. They should not fast the rest of the time for the Ramadan.
Okay.
They should only fast, as I said, give a few days always in chance for the body to recover and do it.
Let's say about 2 days or two times a week.
We always recommend it just for them not to forget. Why can't you fast on Monday? And then Tuesday, Wednesday, Thursday, do not fast.
That is when the pregnancy is at what stage?
It's about Middle of the pregnancy.
Okay.
We're talking about between like 6 to 8 months.
Okay.
This is the time.
Okay.
So that we allow them to do that. As far as we are concerned, as far as we know exactly that everything of the patient is healthy and the baby is not suffering and the mother is not suffering. But we do not recommend for the last 6 to 8 weeks before they deliver the baby.
Oh,
This is because the bigger the baby, the more baby grows, the more stress gives to the mother. And that the last few weeks before delivery, there's another additional stress which can come eventually to the mother. And if they force themselves, they fast, they do harm. They do harm to themselves and definitely harm to the baby. And it's a lot of study has been done. If the pregnant woman do not listen to anybody and then just throughout the fast, throughout this holy month of Ramadan fasting, then when those babies delivered, they have got a less on the weight, and eventually some of them, when they got start schooling, they have a reduce of IQ eventually. So you don't want the baby suffer. You want the baby be healthy, and then the fairness of Islam is the Islam allow you to pay back those days you could not After delivery.
After delivery.
But we have another phase after delivery during the breastfeeding. You want me to continue or you want me to ask again?
We'll come back to that.
Good.
Mbokk yi, suñ sponsors yi, ñu fàttali leen ba tey ne Africell la, ñoom ñooy suñ main sponsors yi. Ñu am tamit Unique Solution, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu dee jox Skype bi ne comme wax naa leen ne dinañ am Skype, ndax tey ku ñoo am mooy Jey Njaay nekk sa Germany. Tey foofu laa leen di yóbbu, su ko defee ñu wax ak moom, moo seet naka la moo ndogoo moom tamit ak famille am. Waaye tamit dinañ am RLG Communications Gambia, ñoom itamit ñoom ñooñu dee jàppale ñoom itamit ci programme bi ak Dembo Spring Roll. Gis ngeen table bi nu mu yànjee, xam naa ne joolaaye police ñooy seetaan, bu leen dog de ndax jotagut. Waaye oustaz, ñu ñëw si yowati ci benn topic bi ba tey rek, jigéen bu ëmba ak weeru koor bi.
Waaw, dëgg la. Xam nga jigéen dafa nekk koo xam ne sax islam ci boppam daf ko yàgg di ko yërëm. Su ko defee yërëm boobu muy ko yërëm nag, dafa war a xam boppam. Moo tax même boo seetee ci borom xam-xam yi wala ci aaya alxuraan bi ñu koy firi mooy wa ala lasina yutiquunahu, da ngay gis ne ñu ngi ko booleeg maanaam màggat mu góor, màggat mu jigéen nga xam ne amatul kàttan, amatul doole. Li ñu koy àtte ci waxtu jamonoy koor, moom la ñuy àtte ndaw soosu ci waxtu jamonoy koor, ndax dañoo gis ne jigéen la boo xam ne wérut. Kon gannaaw jigéen la boo xam ne wérut nag, su boobaa kon ruxsa bi ñu ko jox rek na ko dal di jël. Moo tax boo demee am na ku ñu naan Cheikh Mouhamad Abdou, dafa wax ne mu ne li Yàlla namm ci yutiquuna boobu noonu, te mooy ñi ci li aaya bi da wax ne ñi nga xam ne bu weeru koor jotee amuñ kàttan pour war a mën a oor, mu ne ñooñu mooy mag koo xam ne ku néew doole ak jigéen boo xam ne dafa ëmb ak jigéen boo xam ne yaa ngi nàmpal. Mu ne ñooñu nag bu fekkee ne dem nañ ba ragal seen bopp, comme ni ma ko waxoon mu njëkk, ragal nga ci sa bopp soo.